Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay nit yu caabi féete ginnaaw démb, Le Quotidien xëy na leen féete la kanam tey ci xëtamu njëkk, muy Moustapha Diakhaté mi ñu daan 2 weeri kaso, di Cheikh Thiam mi ñu daan benn weeru kaso, di Samuel Sarr mi ñu mandat dépôt. Ubbil yéenekaay bi, ku ci nekk ci ñoom li ko yoon di toppee ba tax mu téye ko. Moustapha Diakhaté, li ñu koy tuumal mooy wax ju tegginawul ju àndul ak jikko yi ñu baaxoo ci réew mi. Cheikh Thiam ñu naan ko l'ambassadeur, moom tuumay joxe xibaar bu dul dëgg la ñu koy toppee, ndax dafa mas a wax ci benn seen YouTube bu nekk ci réew mi ne am na ay personnalité yu nekk ci réew mi yu ñuy fexeel ba di leen waaj a posone wala ñu fetal leen ngir ñu faatu. Yéenekaay bi nee nañu loola waral moom it ñu yóbbu ko ca kaso ba. Ki ñu yóbbu ca kaso ba muy xaarib atem di Samuel Sarr, moom Le Quotidien nee nañu tuumay abus de biens sociaux moom la ñu koy toppee, maanaam fekk lu ñëpp bokk mu ngar dajoo ko. Lii moo tax kon juge bu deuxième cabinet ba ci tribunalum Dakaaru mandat dépôt ko. L'Observateur di ñu xibaar ne moom Samuel Sarr ma nga pavillon spécial, fa la ñu ko yóbbu ginnaaw bi ko juge bi mandat dépôt, ndax dañoo gis ne ak wér géramam mayu ko ñu koy tëj ci kaso bi. Journal Les Échos bind ci xëta bu njëkk ne Samuel Sarr ma nga ca kaso ba. Journal Tribune ñoom muy nag lu metti lool ay avocat, ndax jàpp nañu ne jàpp gi ñu jàpp Samuel Sarr du dara lu dul ab commande publique bu ñu exécuté. Seen wax jooje ñoom avocat yi moom la journal bii di Dakar Times xëy teg ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkku la Mandat ak bu Rewmi Quotidien, même xibaar bi moo fa nekk, mu di Moustapha Diakhaté mi ñu tëj 2 weeri kaso ndax i saaga ak wax ju ñagas yu ñu koy jiiñ. Source A dañu wax ne moom Moustapha Diakhaté la mu waxoon ba tax ñu téye ko weddi wu ca dara démb. Nee na loolee mu ne woon ku woteel Pastef wote nga ngelaw, te doonub naxa-naxa dëgg mooy tax nit di wote ay nax baa muy wote ngelaw. Ku woteel Pastef dañoo alko. Moustapha Diakhaté nee na juge bi, man lii laa wax, waxuma leneen, te li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni ba feeg bufta bi di wal. Li ngeen ma bëgg a wax loo nag waxuma ko. Vox Populi di ñu wax ci xëtamu njëkk ne moom Moustapha Diakhaté nee na dafay def appel ndax àndul ci daan yi ñu ko teg. Ñu teg lépp ci suuf te xooli journal L'Observateur mi xëy di yamale Vieux Aïdara ak di ko wax boppam. Ubbil yéenekaay bi, rédaction bu L'Observateur nee nañu waaru la ñu def bi ñu gisee Vieux Aïdara muy waxee mbàq ba mu jaral ko mu dem ci compte X am di fa sosal waa L'Observateur. L'Observateur leeral ne li ñu bind ci moom démb, moom Vieux Aïdara, laata ñu koy bind jokkoo nañu ak moom, mu ne leen damay campagne, may leen ma ba ma pare. Campagne bi jeex, Vieux Aïdara daw deuxième, kenn mënu ko jot fenn. L'Observateur defub liggéeyam, Vieux Aïdara soog di génn di defi attaque yu ñàkk fayda te matadi. Journal bi di laaj ndax lu ni mel sax war naa bett kenn ci waaju mel ni Vieux Aïdara, nga xam ne carrière am yépp ci ñaar la ko teg, mu di wax di weddi ak fu mu tàngee mu abbi tànkam daw dem yoonam. L'Observateur nañu si son amertume l'étouffe, qu'il en fasse son problème, maanaam Vieux Aïdara naqar yu mu nekkee bu dee da koy fàtt na ko wéeto. L'Observateur dem ci ba koy xamal moom Vieux Aïdara ne ko na njonguli yam ci aatu yi, ndax Youssou Ndour mi mu ci bëgg a dugal ba tax mu koy laawale ci article bi, Youssou Ndour yoonam nekku ci, te Youssou Ndour du moromam ci benn boor. Li Youssou Ndour mën ci réew mi, moom Vieux Aïdara mënu ko fi. Li mu def ci réew mi, Vieux Aïdara defu ko fi. Fi ko waa réew mi teg, teguñu ko fi. L'Observateur tëji waxam ci di xamal Vieux Aïdara ne ko sa arrogance bu jéggi dayo bi nga jëme ci ñun dinañu bàyyi mu jàll bi la yoon, waaye bés bu la seytaane ruuxate ba nga jugati naan yaa ngi dal ci kaw L'Observateur, bu boobaa dinañu taxaw ni mu ware face à l'imbécilité d'un exilé boo xam ne buruxloo tax mu dellu si. Ñu dellu ci bëccëg bi ñu doon def démb ci réew mi, jagle leen ko daara yi, mu di troisième édition Journée nationale des daara. Soleil national nañu démb la woon ca Dakar Arena ci teewaay président de la République Bassirou Diomaye Faye. Soleil national dellu si ak ñun ci di ñu yeggee engagement yi état bi jël jëm ci lu gënal nekkinu daara yi. Journal Source A xëy ko feelu ba dañu wax ne Bassirou Diomaye Faye engagé wu na ngir ñu def ay assises nationales ci daara yi. Laal na it li ñu bari du woy, mu di yalwaan gi ñuy gis taalibe yi dëkkee ko ci mbeddi dëkk bi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.